Leen ak jàmm ci lii ni kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien, projet de loi ñeel mbirum parrainage bi président Macky Sall bëgg a doxal ci réewu Sénégal, bu ñu mooy dëgg-dëgg nag mën na indi fitna ci réewu Sénégal, ndax projet de loi bi ni mel bu jàllee ci Assemblée nationale, ku bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle 2019 faaw nga am lu mu néew néew lu toll ci 65 ci ay signature. Li ni mel yéeni kay bi ne moo tax fi ñu toll ni ñu bëri bëri ci opposition bu Sénégal taxaw nañu wane ne dëgg-dëgg ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Opposition bu Sénégal dàquñ fi sax ngir amal fi beneen 23 juin. Ñi ni mel bokk na ci waa mouvement Y'en a marre ne tey jile loi bi buñ ko bëggee jàllale ci Assemblée nationale dañuy jaar seen kaw ba noppi. Waa Initiative pour des élections démocratiques ñoom itam na fi ñu toll nii duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg ñu fi jàllale loi parrainage bi ni mel nga xam ne dara yëkkatu ko lu may xeex ay adversaire politique. Assane Samb ci Rewmi Quotidien, mbirum parrainage beeg fi ne yi nga xam ne mën na ko jur ci réew bu Sénégal bu ñu seetaanee ba ñu jàllale ko ci Assemblée nationale, lay réew bu Togo di jànkonteel jamono ji lay réew bu Sénégal mën na ko jànkonteel jëm ci crise bu métti métti ci langue politique gi ni mel. Moo tax yéen cabinet opposition bu Sénégal donte ne sax kenn ku ne ma nga sa wetam di xeex mbirum parrainage bi, waaye ñoom ñëpp nee nañu du ci dal. La si ni kay ne lu jëm kay ci mbirum bàyyile boobule di mbirum parrainage, daanaka fi ñu toll ni ñoom ñaan ak président Macky Sall fas yéene woon dellu gannaaw benn yoon ci lu jëm ci projet de loi boobule, ndax bureau bu Assemblée nationale fi ñu toll ni ci alxames ji war nañ ci amal ndaje. Buñ ca noppee tamit député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar war a amal guno ci seen biir ni ki ëllëg ci àjjuma ji ngir waxtaan yi dëgg-dëgg ci projet de loi bi bu ñëwee Assemblée nationale naka lañ koy wote. Waaye Y'en a marre ne du ci dal. Yéen cabinet bu ñu xool dëgg-dëgg sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall ni ay parti alliés, ñoom itam ànduñ ci projet de loi bi ni mel. Te ñooñu le bokk na ci Abdoulaye Wilane, bokk ci Parti socialiste, moom yor kaddu gi ci yéen bi di Rewmi Quotidien. Fi ñu toll ni président Macky Sall da ko war a ajandi ba noppi wéele waxtaan wi. Le Quotidien, ñi nga xam ne ñoom nee nañu aj toog aji ko la ñu yemale dëgg-dëgg ne kenn du ko fi jàllale ci réewu Sénégal, mooy waa mouvement Y'en a marre ak waa Grand Parti. Waa Grand Parti ci ni cabinet fi ñu toll nii tey jëlee mbirum parrainage bi lay duñu ko nangu tey, duñ ko nangu la te danañu wane ne dëgg-dëgg ànduñ ci balaa ñoo yaakaar na sax dañ cee ànd. Malick Gakou ak ñoñ bi ñu feesal programme boo xam ne bi moom la ñu jàpp ne moo gën foofu plan Sénégal émergent ci la ñu xam ne li ni mel. Moom Malick Gakou ne réew mi tey jëlee fi ne jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel kenn war lu ko lu may président Macky Sall. Te moom Malick Gakou ne bu foloo ci élection présidentielle yu 2019 dana indiwaat yeneen joyanti ci réew bu Sénégal. Ci jamono joojule yéene kay bi ne président Macky Sall moom ma ngay xool dëgg-dëgg naka lay mën a waajale lu jëm ci campagne ñeel élection présidentielle 2019. Te li ni mel mi ngi waajal dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñi ñoom la fas yéene jiital ngir ñu daal di koy lay lépp loo xam ne jëm na ci li mu liggéey ci réew mi ak naka la mën a fexe ba yey dëgg-dëgg askan wi. Ca ñooñu lay président Macky Sall fas yéene daal di jiital ci lu jëm ci mbirum campagne am. Las yéene kay ne bokk na ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aminata Touré, Mbaye Ndiaye, Maître Youm ba ci El Hadji Hamidou Kassé. Jàngalekat yi bootu ci G6 ñoom doxam ñaxtu bi nga xam ne bëgg nañ ko amal ni ki tey ca diwaan bu Ziguinchor, yéenekaay bi ne duñu ko amal ndax préfet bu Ziguinchor ci boppam moo leen ko gàntal gannaaw ba mu jàppee ne mën na fay indi trouble à l'ordre public, maanaam yëngal penc mi. Enquête bi ñuy wéy di yëngal bés bu Yàlla sàkk am lu bees lu ca ruus, mooy lu jëm ci mbirum imam Alioune Badara Ndao kay ñi ñu joxoon baaraamu tuuma ci lu jëm ci lënkoog ay jihadiste wala sax di kañ mbirum terrorisme. Réew mi Quotidien ni ki démb kay bu ñu xool dëgg-dëgg fi ñu toll nii te amaan na yeneen xabaar yoo xam ni ñëw na di gën a leeral ne ñi nga xam ni dañ leen joxoon baaraamu tuuma am na lu ñu laale ci mbirum jihadisme. Abdou Hakim Mbacké Bawo ni ki démb ci kanam attekat bi ne moom ci boom sax daanaka tàggan na lu ëpp 40 ci ay doomu aadama ci lu jëm ci mbirum jihadisme. Te li ni mel mi ngi ko amale woon ca diwaan bu Mali, waaye Mali googale mu demoon moom Abdou Hakim Mbacké Bawo ne demu fa woon ngir def mbirum jihadisme, waaye mbirum xaalis ci boppam moo ko ci dugaloon. Ibrahima Diallo ñu gën koo xamee ci Abou Omar moom itam ne tey jile bu fekkee ne dafa béy ko ca Nigéria ngir ñibbi ci réew bu Sénégal, dafa fekk ne dëgg-dëgg dafa bëggoon a génn ci leen mal ndax bombardement ak fi nag faat yu métti nga xam ni mi ngi koy nemmeeku ne waa Boko Haram ba ci jihadiste yi ñi ngi ko doon amal. Vox Populi ak Observateur ne ni ki démb kay yemoon ak ñetteelu fano atte imam Alioune Badara Ndao kay ñeneen ñi joxoon baaraamu tuuma ci kañ mbirum terrorisme daana kay am na lu bëri bëri loo xam ne ma ngay wéy di leer dëgg-dëgg ci l'enquête bi. L'enquête ba ba ñu ko dóor rek léegi yéenekaay bi ne ki nga xam ne kii moom itam mooy Kumba Ñang nekk soxna si Maxtaar Joxaane moom itam ñëw na dëgg-dëgg ci liñ koy joxañe baaraamu tuuma ak laale gi nga xam ne gi laale na ko ci mbir yi. Ki nar a dem ci Schalke 04 mooy Salif Sané. Salif Sané record ne moom gaynde gu Sénégal googule niki 2013 ba tey mi ngi doon football ci club allemand bii di Hanovre, waaye ci njeexantalu saison bi dana fa béyee ko ci club bi ni mel dem ca Schalke 04.